Faslu li ab dog la fii furoodi salaati ci faratay julli. Furooduha ay farata moom julli toxaddu def na leen lim. 15 ñooy 15. Xalal lësi ca kaw la nga xam ne alxaw fiyu al imaamul xaw fiyu dul fiqhi kay boroom fiq zakara tudd na ko. Mu ne nag boo toppee ni al imaamul xaw fi waxee faratay julli 15 lay doon. Mu wàññil la ko benn benn. Aw waluha aji jëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene. Wataan yi ñaareel bi takbiratul ihraam yi mooy kàbbaru armal. Xut jàppal bayaan yi sama biral. Biral mooy leeral. Jàppal saak biral mooy jàppal lii ma leeral mbaa jàppal lii may bëgg a leeral. Way wi am na yaari farata. Farata bi jëkk ci julli mooy yéene. Yéene nag mooy rek nga dogu ci julli julli googee. Bu dee tisbaara boo dogoo ci julli ko rek yéene nga ko. Bu dee takkusaana noonu. Taamuñ nag muy wax ci aw làmmiñam naa yéene naa julli sàngam. Ñoo bëgg rek mu dogu ci xolam te kon bu dogoo ci def rek dal na yéene. Teewul nag ngir bañ am xelam jax-jaxi mën naa wax ci xelam ne yéene naa julli gii. Bu dee julli gu teew moom bu waxee ci xelam ne yéene naa gii rek mu doy. Bu ko neexee wax ci xelam ne yéene naa tisbaar ji mbaa takkusaan ji mbaa timis gi mbaa gee gii. Daldi wax nag allahu akbar fa saasa mu sës ca. Ndax dañuy sart wax gi allahu akbar mu sësaloo rek ak yéene ji. Taamuñ nag mu leen di jéem a lëkkale ba mujj mu gëlëm di jax-jaxi. Moom daal su waxee ci xelam ne yéene naa julli gii, na daal di wax allahu akbar rek mu sës ca fa saasa te bañ caa nekk di jax-jaxi mbaa dara. Bu jekkee jekki kàbbar sax ci gannaaw ba mu doogoo julli julli googee rek daal nay doy sëkk yéene na. Allahu akbar bi nga xam ne moom lañ njëkk wax door a tàmbalee jàng moo tudd kàbbaru armal, moom it farata la. Taalisuha aji ñetteel seen, raabihuha ak aji ñeenteel seen, alqiyaamu mooy taxawaay ba laxoo ñeel armal. Qiraatul ummi ak jàng fatiha li man ñeel ko nga xam ne yu saamu def na déglu laxoo ñeel ko. Way yi ba tey am na yaari farata. Dana ñetteelu farata yi mooy ba ngay wax allahu akbar di armal mu fekk nga taxaw. Bu fekkee ne mën ngaa taxaw julli ba ngay armal nga toog armal door a jóg julli nga du baax. Faaw ba ngay wax allahu akbar na fekk nga taxaw, taxawaay boobu farata la. Jàng fatiha moo ca topp farata la. Kenn rek kuy julli wala kuy jiite keneen mbaa ñeneen, ñaar ñi rek ñoom la jàng fatiha nekk farata ci ñoom bu dee ci yoonu Malik. Su fekkee ne am na ku lay jiite bu kooko dee wax ca kaw mooy toll ci biral, moo xam yaa ngi dégg moo xam déggoo, bu dee ci yoonu Malik sib nañu ngay jàng. Dañoo bëgg rek nga ne pat bañ a wax dara. Bu sa ilimaan de yellu nag di wax ci suuf, ñu sopp ngay wax ci suuf ndax sam xel bañ a dem ci leneen. Kon way woowu am na ñaari farata ak ñaar ya nga waxoon fee ci way wee muy ñeent. Xaamisuha aji juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li aji li tilkal xiraati ngir yooyale jàng kama fi naqli na mu nekkee ci toxal ga. Way wi moom benn farata képp moo ci nekk. Jàng fatiha mais mu waxoon la wax ne taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng moom itam farata la. Fu ñu la waxee ne la jàng fatiha farata la ci kay julli moom dong wala kay jiite, xamal ne su ma nee taxaw itam mu taxaw jàng fatiha ja te bañ a toog farata la ci moom. Bu toogoon jàng fatiha rek julli ga yàqu. Julli farata moom faaw rek ba muy kàbbar kàbbaru almal ak ba muy jàng fatiha taxawaay bu mënu caa ñàkk. Julli naafila nag moom mën naa mën a taxaw ba noppi dara dalu ko, Mu toog julli naafila. Waaye farata moom su ma ne taxaw faaw taxaw rek koy tax a baax. Saadi suha ak juróom benneel seen ar rukkoo mooy rukkoo, tuma saabixu topp ak juróom ñaareel ja ar rafu mooy siggi minhu bàyyi ko ci rukkoo. Kaana nekk na an naafihu Yàlla ki aji jariñe liya ñeel ma. Way wow am na ñaari farata mu ànd ak juróom yee nga weesu muy juróom ñaar. Ndax dane rukkoo farata la. Rukkoo nag mooy nga sëgg ba say téng jege say bëtiwoom. Boo xasee sëgg rek ba say téng jege say bëtiwoom, rukkoo am na. Jàpp ga ngay jàpp ci bëtiwoom ya bu dëgër lu ñu sopp la. Rukkoo boobu farata la. Siggee ca rukkoo ba farata la. Noone nga sëgge woon di rukkoo, boo jàlloon rek sujjóot te siggiwoo da nga bàyyi farata. Kon boo wàññee foofu rukkoo ak siggee ca rukkoo ba mu ànd ak juróom yee mu daal nekk juróom ñaar. Wattaaminu aji juróom ñetteel ja ak sujjóotu mooy sujjóot. Tumma taasihu topp ak juróom ñeenteel ja arafu mooy siggee minhu ci sujjóot. Xat xadaani jubal na ma ashaafihu aji ramoo ja. Way wi am na yaari farata. Sujjóot farata la, siggee ca sujjóot ba it farata la. Yaar yi nag bu àndeek juróom-yaar yee nga weesoon mu daal nekk juróom-ñeent. Lam daaneele way wee liyekaa nan naafihun ak lim daaneele wii xat xadaani shaafihu, dafa sant Yàlla daaneel way wee wax ne Yàlla mi nga xam ne moom rek a mën a jariñe nekkal na ma di ma jariñ rek ci mbaaxam ak ngëneelam. Way wi mu daaneele ko yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni muy wane yoon wi, gindi na ma teg ma ca yoon wa. Waxe ni mel noonu dana ko faral di daaneele ay mbindam di ci dollee sant Yàlla boroomam. Xaashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga daq ci daa indi boroomu roy ni yetuhoo mooy yéeneem sàmma foofee la dab ci daa in fa ak tàmbali. Fukkeelu farata yi mooy su fekkee ne bëgg nga kee jiital ak julli te ba ngay tàmbali ngay ànd ak moom fas yéene ànd ak moom ci julli ga. Dañuy bañ nga tàmbali woon a julli yow dong, gannaaw ba nga dégg jumaa ji di liqaam wala keneen ñëw di julli fi sa wet, fekk yow tàmbali woon ngaa julli nga daal di ànd rek noona di tolloole ci jumaa ja, wala nga jekki-jekki daal di ànd ak kii nga xam ne mooy door a ñëw mu jiite la. Kon ba ngay tàmbalee julli moom amoo woon yéene yi roy ci kenn. Kon nag doo mën a nekk ba ci biir julli gi daal di ànd ak kenn ci julli googee. Nde sax nit moom ndegam mi ngi ànd ak sagoom, lu muy def rek dana ko di yéene. Su fekkee ne tàmbalee goo gis kuy julli nga ñëw taxaw ci wetu ndeyjooram dal nga yéenee roy ci moom. Su ngeen ëppee kenn itam mu nekk ca kanam ngeen taxaw ci gannaawam dal ngeen di yéenee roy ca moom. Loolu doy na sëkk ci yéene jooju. Waaye nag boo tàmbalee woon a julli yow dong moom, gannaaw ba nag nga dégg allahu akbar kuy julli koo xam ne mën nga caa tolloole, wala keneen rek nga séen ko ne muy julli nga daal di bëgg a ànd ak moom rek ca noonee ci sa njëlbéenug julli amoo woon yéene roy ci kenn, loolu du baax. Ñu jàppaale foofu ne bu amee ku lay jiite kat am na yaar yoo xam ne loo yàkkamti yàkkamti na nga teey ba mu def ko ba àggal nga door koo def. Soo ko ci jiitoo mbaa nga defandoo ko moom rek sa julli yàqu. Te mooy allahu akbar armal ak asalaamaaleykum sëlmal, yaar yi moom boo ko defandoo moom rawante na nga jiitu ko ci rek sa julli yàqu. Lu bokkut ak yooyu yaar ci farata yi nag nga njëkk ko koo def dafa araam. Du tax nag julli ga yàqu waaye araam na lool.
Te ñu ñaawal ko lool, tëkkoo ca lool, niki njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot. Defandoog moom nag, muy def rek ngay defandoog moom, lu ñu sib la. Dañuy wax almusaawaatu makruhatun. Lañu taam mooy nga bàyyi mu jiitu la def, nga daal di gaaw fekk ko ca. Waaye nga defandoog moom sax sib nañu ko. Wa jaxala te mu def ak tartiiba toftale ga xaadiya xachara muy fukkeel ak benn. Tuma ninata topp mu def dal ga taaniya xachara muy fukkeel ak ñaar. Wa jaxala te mu def al i'tidaala yemoo ga wa salaama ak salmal ba taalisaha muy aj ñetteel fukk ya, raabihaha ak aji ñeenteel fukk ya. Wa kammala te mu mottalee bi jalsati salaami ci jataayu salmal ba min hamsati al tàmbalee ci hamsa ga nekk ci al li miimi kum ba ca miim ga ca kum. Kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na. Fukkeel ak benneel ci farata yi mooy nga toftale benn rakk na mu tegaloo yooyu nag ba asalaamaaleykum mujj ci. Benn rakk ni mu tegaloo mooy yéene ji ak allahu akbar bi ngay njëkk a wax ñoo jiitu ci farata yi. Jàng fatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi topp ca, sujjóot siggi topp ca. Nga tegalee benn rakk noonu mu tegaloo wéy nag ba asalaamaaleykum mujj ci farata la. Boo njëkkoon a jàng fatiha door a kàbbar armal du baax. Boo sujjóotoon door a rukkoo du baax. Boo tàmbali woon julli asalaamaaleykum du baax. Fukkeel ak ñaareel mooy foo toll ne fa tekk ba cër yi dal. Loo yàkkamti yàkkamti boo tolloo ci rukkoo, boo tolloo ci sujjóot ak foo toll ci julli gi rek na nga ne tekk ba cër yi dal. Soo yàkkamtee ba nga xam ne tekk jooju amut, julli gi du baax. Fukkeel ak ñetteel mooy li ñuy wax al i'tidaal yemoo, te mooy jubug cër yi. Jubug cër yi ak daluk cër yi yaar la ñuy bokkut, ndax cër yi mën nañoo dal te jubuñu xocc, mën nañoo jub xocc itam te daluñu. I'tidaal mi ngi gën a feeñe ci boo rukkoo ba siggi ak boo sujjootee ba siggi. Bu ñu nee siggee ci rukkoo farata la, siggee ci sujjoot farata la, na la wóor ne doo tàmbali siggi rek daal di bàyyi muy rukkoo muy sujjoot. Bu dee rukkoo ba da ngay siggi ba taxaw jonn mel ne ba nga sëggagutoon. Bu dee sujjoot ba da ngay siggee ci sujjoot ba dellu bu melaat na nga meloon ba nga sëggagul sujjoot, xam ne cër yi delluwaat na jubaat xocc mel nañ meloon ba nga sëggagutoon. Loolu moo tudd al i'tidaal yemoo. Yemoo googu ci lim bi mooy fukkeel ak ñetteel, mu des ñaar. Wax ga asalaamaaleykum farata la mooy fukk ak ñeenteel. Diir ba ngay waxee nag asalaamaaleykum nga toog ko farata la. Ba yàkkamte woon ba ngay wax asalaamaaleykum yaa ngi jóg di dem mbaa dangaa tëdd wax ko, julli ga du baax. Wax gi asalaamaaleykum day farata, ba nga koy wax fekk nga toog ba tey day farata. Lii mooy limub faratay julli muy 15. Mu jàll si ci sunna yi. Bu amee ku lay jiite kat